Ci biir Fatick ba waa Fatick sonn.
Asalaamaaleykum mbokki Fatick, ñu ngi leen di nuyu.
Déggoo leen question Ousseynou bi de.
Mooy dëkk bi nga xam ne mooy dëkku Maam Mindiss. Ñu ngi koy tàggu ci turu sunu candidat Bassirou Diomaye Faye, ginnaaw bi ñu dugg see Sine. Sine seen dooma ñëw tey seet si leen. Ma bëgg a wax le maire de Ourossogui bi nga xam ne dégg naa ko muy menacé naan ay doxandéem wala ay wolof ak i séeréer ñoo fi ñëw di contre. Xanaa dafa fàtte ne benn doomu Fuuta ngeen faloon fii maire. Xanaa dafa fàtte ne benn doomu Fuuta ngeen fal fii président. Président Macky, waxal ak sa ñii ñoo la lor déjà te ñu ngay continuer. Dinañu ñëw ak caravane bi dem Fuuta, parce que nag dara dara te mënuñoo téye. Waaye nag Fatick, bu leen am dara lu leen metti, parce que vous avez été les cordonniers mal chaussés. Ñaata usine ngeen am fii? Kon nag ñu wote koo xam ne kii fii la dëkk, doon doomu Siin, même bu fekkee ne njagañaaw la ne, waaye fii la culture am fekk baax. Teg nañu sànq musique bi, cher candidat, gis nañ nga xaw a jayeexu noonu. Waaw, xam naa ne nag dinañ la gën a pousse, parce que nuru nga mën a ku bëgg a làpp, ndax ay bàkk, ay paawu bàkk la ñuy gis foofu. Kon li nga xam ne moo war a nekk mooy un score soviétique pour un enfant du pays. Ginnaaw bi ngeen fi fale ab doomu Fuutanke, c'est tout à votre honneur et au déshonneur de ce maire de Ourossogui, ndax li mu xamul mooy Sénégal benn bopp la. Ñu wax muy menacer ay doxandeem. Sénégal, foo teg sa tànk doo fa doxandeem. Waaye nag bay gën a neex mooy ngeen fal kii di làkkanteeg yéen séeréer. Waaye au-delà de cela, dafa am aussi un programme boo xam ne bi pour moom day jëlee mbir yi indi ko nag au niveau des terroirs. Te fii dëkku Mame Mbindis, laaj na nag ñu yëkkatiwaat ko ca kaw a kaw ba Fatick redevenir la véritable capitale du Sine. Kon nag nañu def fulla ak fayda le 24 mars, teel a yow, teel a wote, yendoo wote, dal di fêter notre victoire le soir du 24 mars. Ñu ngi leen di gërëm.
Mbokk yi, gis ngeen noonu discours bu.
Que le maire de Sandiara, monsieur Est en route pour rejoindre la caravane.
Voilà, beneen nouvelle aussi. Voilà. Le maire de Sandiara est en route pour rejoindre la caravane.
Gars yi nee nañ boobu Président, gars yi nee nañ foog nga bàkku Fatick yëngu ñu gagné.
En tout cas, président Diomaye nee na son bi daf ko yëngal. Seydou, guddi gi du tàng, bëccëg bi mooy tàng. Mbokk yi, gis ngeen noonu le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ici à Fatick. Ndeysaan, mbokk yi, gis ngeen noonu ambiance bu exceptionnelle ici à Fatick avec le candidat Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Gis ngeen noonu, mbokk yi. Mbokk yi, ba tey continuez de liker le live et de vous abonner sur la chaîne 313 Digital. 21h14 minutes, nous sommes toujours ici à Fatick avec le candidat Bassirou Diomaye Diakhar Faye en communion avec la population de Fatick. Mbokk yi, Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngeen di gis noonu en blanc, yor bale ci loxoom, war a tenir ab discours fii ci Fatick. En tout cas, ñu bëri ci Sénégalais yi Li ñu daan wax ci seeni wax mooy Fatick moom mooy fief bu président Macky Sall. Nous sommes actuellement à Fatick avec le candidat de la coalition Diomaye Président ici à Fatick. Ñu bàyyi leen ngeen déglu ambiance bi ak le discours du président Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Fogole Fatick, maxey simna nuun, maxey simna xa refna no gonum fo no simangolum. Wen simena te Fay Biram Penda Wagan, Dugu Dugu Wagan, Xayis Wagan, xa tana xa Sanmun Fay, maxey berano nuun o ɓey. Wa ndefna nijaay simena Diouf, Diouf a ñoxo baay Yaane, tana xe Buur Sine Coumba Ndoffène Diouf, maxey doonana nuun ten o ɓey. Nu anda gen du xam ngeen lii dëkk bi 12 at a ngi nii ay saltalkat ñoo fi nekk. Saltal nañu njàng mi, saltal nañu paj mi, saltal nañu napp gi, saltal nañu mbay mi, saltal nañu école bi, lépp lañu saltel. Damaa dem Ziguinchor, Bignona, benn mag ndeysaan, xam naa ne war na am lu mat 80 ans, xëccoo buuxante ñaan ba egg si man, nee ma bale bii maa ngi koy teg sa loxo, ngeen balal ñu réew mi ba mu set, ngeen teg fi lu bees.
Voilà Julo, dégg nga, Diomaye tontu na la. Mbokk yi, continuez de vous abonner, yéen a ngi dund en direct l'ambiance ici à Fatick avec le candidat Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Bale bii ngeen di gis, bale bii ngeen di gis, bi ma ko jotee Bignona ba tey gisu leen fenn mu génn ci sama caravane. Laaj leen ma lan moo tax ma génne ko fii Fatick. Li tax ma génne ko fii Fatick, doomu ageen yi dañoo sas doomu jàmbooñ. Ku jaaxle nag dangay daw ci say mbokk. Ma ne sas wi dama koy yóbbu ci samay mbokk ci Siin gi ma soqee ko. Ma dem ne leen seen doom sas nañ ko, te sas boobu bu ngeen ko ci jàppale amul lenn lu mu war a ragal. O fogole Siin fo Saalum, o koor a matanga lem, o koor a mata an. Meeke o xoy saltige jigéen, meeke goor a ngetoog a lem a kumo so fudokeer nete layitna rek te watit ka. Gaaga bafeema ba xay mosee baf ma ba xay o ɓiy nuun xana lem nuun leŋ ram ret ma kaso mem reef ma ba rok a soɓa rokaam ma laatam faat kiɗama. Goorom ñetta so goor a jega rew wa ndefna kam den ndefna goor tamit. O koor a matanga lay, o koor a mata an. Xa bugna yaq aareer ɓekuna na lang ke a soɓanga ndiig rogo. Ana ñi ma bëggoon a suul ba yóbbu ma kaso, fan la ana man tey? Sama gars yi, lii du neenum neen, ndax neenum neen du yàggee nii. Lii du neenum neen, ndax neenum neen du yàggee nii. Fogela Fatick no anda gena fala o maad refe caaxaan. O maada falwana o yeng a soɓ mbeet ne fadafuleer. Ngoor ke Fatick, o koor a matanga ñeɗ, o koor a mata an. Kon njom na jega raag so bes na fadeer. Njom na jega to besan fadeer. Ma bëggoon rek wax waa Fatick ne fii dëkk bi waroon na dépasser.